Sallallahu wa sallam ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, fas yéene seq ak yéen benn jataay boo xam ni ñu ngi koy amale fii ci daara ji di Centre universitaire pour l'enseignement et la formation professionnelle, ca mu topp ci UCAB, Université Cheikh Ahmadou Bamba. Li ko waral nag, xam ngeen ko, mooy xew-xew bu am ci jamono ji boo xam ne indi na coow lu bari ba képp kuy jullit yëngal na sa pas-pas, waaye rawatina képp kuy taalibe Sëriñ Tuuba, muy la xew Chicago. Liñ ci bëgg a wax nag xaj na bariwul, ab fàttali rek la, ndax lu bare bari ci liñ war a wax mbokk yi wax nañ ko ci anam yu wuute. Xam ngeen ni li xew, ñun dañ ko bëgg a jàngat njàngat mu xam ni xaj na du yaatu lool, waaye ñu ngi koy dooree ci cosaan li. Lépp mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, moom mi nga xam ni moo ñëw ngir yeesal sunna si Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yar ay nit ci tasawuf. Tasawuf boobu itam mu def ko tasawuf boo xam ne lépp sunna la. Amma allazi yatajassasu al asraara li fa tasawufun saafin jalaahu amajidu. Sëriñ bi, tasawuf bi nga xam ni moom la yare ñi mu àndaloon ay taalibeem, dara taqu ci bidaa wala am po wala ay caaxaan. Loolu nag lu jar a leeral la, ndax sëriñ bi wax na ko ci barab yu wuute: banaytu taati bittibaai bi dikri wa sunnati wal ijmaai. Fu ne wane na fa ni moom ak jaamu yàllaam, mbiram lépp mi ngi ko teg ci alquran ak sunna ak li fi mag ñi bàyyi woon, asalafu saalih. Yoon wi nga xam ni moom la sos itam muy at tariqatul muridiya, mu teg ko ci ñetti keno. Bu ci njëkk ba di xam-xam bu am njariñ, ñaareel ba di jëf ju baax, ñetteel ba di ay teggin yu suñ borom gërëm. Al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. Lii mooy ñetti keno yi nga xam ni moom moo tënk yoonu murit. Sëriñ bi wax ci boppam, di wax ak taalibe bi: alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafiqan cheykhan jamaa. Na nga fexe ba teet ñetti mbir yooyu, boole ci nag wommatu ci ginnaaw sëriñ boo xam ne boole na ñett yëpp, matale na ñett yooyu yëpp. Ndax faqidu shay la yu'ti, nit moom du joxe lu mu amut. Kon ki ñu topp ci ginnaawam daa war a fekk mu ñettal, mu matale ñetti mbir yooyu. Noonu la ko sëriñ bi bëggee. Aleykum bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalixi duna laibi. Na ngeen fexe ba xëntewoo ñett yooyu ca bu leen teg seen tànk ci lenn luy am po. Kon tasawufam tasawuf sunni la. Leeral na ko dem ci jëf, ndax ba muy ñëw dafa fekkoon jamono jaxasoo lool, ni mu ko waxee moom, leeral ko, décrire ko ci Masalikul Jinaan. Njàngum alxuraan dong li ci duggoon ci po folklore bari woon na lool, waaye sëriñ bi daanaka liggéeyal ci boroomam, liggéeyal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci njàngale mi, fonk gu ñu war a fonk alxuraan, ba ci daara yi kaamil yi ni ñu ko daan taxaw bu dëgg bëccëg, daara yi ak mokkal gi, ba suñu borom daanaka daf ko rafaatale alxuraan. Loolu moom li ci nga xam ne tey jii boo demee ci yoonu murit, firnde yu baree baree ngi ci dundal gu ñuy dundal alxuraan, sàmm gu ñu koy sàmm ca na mu gën a selle ak na mu gën a soree am po ak puukareew. Xam ngeen ni kaang yi fi jaaroon bu njëkk, jongante bi ñu daan def ak yu ni mel. Ci wàllu xew-xew yi, lu mel ni gàmmu, daan nañ ko màggal ci réew mi fii, waaye dugal ci po ak mbumbaay gi gàmmu ko ci ñaaw dee ak lu ni mel, taasu, tëgg, fecc, way, jaxasoo. Sëriñ bi tere nit ñi loolu, wan leen ni màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de lu jaadu la, lu war la, waaye nag bu ñu koy def nañ ko def ci lu yàlla bëgg. Taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Kon sëriñ bi léppam leeral na ko. Dama wax ni daanaka deseetul ak ñun dara ci leeral wan ñu li nga xam ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Kon nag wàccoo na ak ñun, wan ni mbir mi dara ci am po nekku ci, ndax po sunu borom daf ko bëggul. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun. Sunu borom ndax nee na ndax da ngeen a jàpp ne dañ leen a bind ci ay caaxaan rek ko comme po ci du ngeen dellusiwaat ci ñun. Kon yàlla daanaka mi ngi ñuy xaar ca ci po moomu la ñu natt, ndax sori nañ ko, ndax jege nañ ko, ndax ànd nañ ak moom ak lu ni mel. Sëriñ bi Wax ni amma allazi yatajassasu al asraara li fa tasawufun saafin jalahu amaju. Tasawuf saafi mooy lan? Bu ñu demee ba jamono taxaw ñuy bëgg a askanele sëriñ bi am po tëgg fecc ni dañuy sant ci yoonu murit, dama jàpp ni kon ñi ngi dugal ci yoonu ab safaan. Rawatina su fekkente ni loolu dañ ko jéem a wutal cëslaay ci diine, naan xadis sàngam di ko delloo ci ku mel ni Jaafar ak yooyu, ci xadis yoo xam ne moom xaj na jataay danañu may beneen yoon ñu wax ci. Waaye li ñu ci yéem rek te ñu war cee teg loxo fii mooy koo xam ni mbirum xadis dara yitteelul la ci woon, mbirum aaya dara yitteelul ci woon, ndax nee nga yow doo ay, du ngeen ay chariatique, du ngeen muuruloo soxna yi. Ndax bu ab xadis waxee ni kon ku mel ni Ali ibn Abi Talib, ku mel ni Bilal, ku mel ni Suhayb, xaj na dakkase na benn bis ndax yonent bi wax na lu ko neex ci kanamam, ngay tegtaloo ci xadis boobu ci sa mbirum diine. Xanaa fàtte nga xadis bay tere ku yokk kawar wala ku ko yokkul ak yeneen xadis ak yeneen, ci yooyu yëpp nga banaliser ko teg ko fële, bëgg a jël xadis bële. Diine du lu ñuy sélectionné la la ca neex di ko jëfee, di ca bàyyi la la ca naqari. Loolu moom ak nifaaq la, du leneen. Waxuma sax ñuy yegg ci xadis bi ci boppam. Waaye li ci gën a naqareeti taalibe yi dem ci xadis ci xasida gu mel ni bax baxaa, jël fa benn baat daanaka di ko foye, bëgg ci sës sam say caaxaan, daat ni am pecc lay tekki. Ci loolu lépp ñàkk a xam dilaala lafz yi ak maanawiya dong la, du leneen. Maanaam loolu moom gàtt àll wala ñàkk xam-xam wala ñàkk ay teggin ni ko sëñ bi waxee fii. Lii ma wax nag kon muy turaasu sëñ bi, muy patrimoine bi mu fi bàyyi, ñu war koo garder, war koo sauvegarder, war mu jariñ taalibe yi, mu jaral leen lu ne, ndax loolu mooy yoon wi, loolu mooy li ñuy liggéeyee Sëriñ Tuubaa ci xidma ji. Turaas boobu nag la sëriñ bi ñaanoon njaboot gu koy taxaw. Njaboot gi sax mën naa yaatu. Wa hab lana durriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadiimu. Sëriñ bi dafa ñaanoon borom bi ni ko may ma njaboot goo xam ni liggéey bii dañ koy wéyal jamono ju nekk. Liggéey njaboot googu nag mën nañ caa wax doomam yi ñoo ci jiitu, sëtam yi, ndax tey mbépp képp koy njabootam gi, maanaam damay wax ni boo demee kër Cheikh Mouhamadul Moustapha da nga fekk ku nekk ca bopp ba ak njaboot ga, ñoom ñëpp la xasaayu la fa sëriñ Mouhamadul Moustapha bàyyi woon ak la sëriñ Touba bàyyi woon ñu ne ca. Kër sëriñ Fallou da nga fa fekk lu mel noonu, sëñ Aboo ngi nii tey. Boo demee fu mel ni kër Cheikh Abdoul Ahad, boo demee ko fu mel ni sëriñ Saliou, foofu dinaa fi taxaw ndax sëriñ Saliou, kër sëriñ Saliou moo waral wax ci. Ku mel ni sëriñ Cheikh nga xam ni li fi sëriñ Saliou bàyyi woon lépp mu nga ci. Fu ne ci Sénégal mu nga fay tabax ay juma, di dimbali ay nit, di yar ay nit, di dekkal tarbiya ruuxiya ba sëriñ Saliou nekk woon. Ndax dama wax ne sëriñ Saliou moom yar nay bàll faaleem ba wàccoon ak ñoom. Li mu jàngale ci jamono it leer na nañ, leer na ñëpp it ni lépp luy caaxaan mus cee def, mus cee dindi. Diine dong nga ko ñoroon. Ci fépp fu ab jullit mus a nekk, mus bokkoo na la, boo jaaxlee làq na la, boo soxlaa ndimbal dimbali na la. Kon sëriñ boobu jàpp naa ni war naa ëppanteeg ñu di ko askanale am pecc, naan dañ doon tëgg ko fecc ci kanamam. Ca loolu doy waar la, ca waxuñu ko tey jii doom, ca waxees na ko ba tàyyi, waxees na ko sax ci kanam ay kilifa, ñëpp di ko dégg, ca kenn waxu ci dara. Ca loolu jàpp naa ni delloowuñ sëriñ Saliou li ñu ko war a delloo, ndax sëriñ Saliou foofee mu daan toog daanaka daf daan leeral penku ak sowu. Ca loola mu nekkoon ca la sëriñ Cheikh nekk. Kon mbir mi léeg-léeg da ngay dem ba mujj jàpp ni daal am nañu taxaw ngir suul ak leer, ngir maanaam wutale ko dëgg. Loolu nag jàpp naa ni képp ku sa pas-pas wóor, sa pas-pasu iraada, war na laa jaral wax, war na laa jaral mer, war na laa jaral gedd mbir. Loolu jàpp naa ni lu jaral leeral la ci ndono loolu muy turaas bi ci boppam. Turaas boobu nag ñi ko daan sàmm, ñi ma tudd naa ci ñenn, Cheikh Mouhamadou Mourtada ci la bokk. Waaye moom kenn ku ne xam ne ni mu ko doon sàmmee, daf ko wutaloon cëslaay ci njàngaleem Serigne Touba. Serigne Touba moo waxoon ni inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Man kat damay, da ngeen maa tuumaal ni damay jihaad, waaw damay jihaad, wante sama jihaad maa ngi ko teg ci ñaari mbir dong, muy xam-xam ak ragal yàlla. Cheikh Mouhamadou Mourtada yar nit ñi ci ragal yàlla la nekke woon. Am na mbokk muy wax naan ah daanaka mosuñoo gis dem ci kaso yi doo fa gis ku mus sa jàng Al Azhar, doo fa mus amul jàng fa moom ba génn di nekk ci yenn yi. Suñu borom musoon ba nëgg ni xamuñu ko, suñu borom musoon nañu ci, te yàlla na gën a jëm kanam. Te loolu nag ci càmmuk suñu borom bi la bokk. Loolu ci ragal yàlla gi ak defar nit ñi, dugg ci taax yi toj ko foo xam ne mosuñoo gëm ni njàngum lislaam dana fa yomb, ndax yombut nga fay lali basang di jàngale ci majlis wala ay daara, nga dugal fa xam-xamu lislaam ci méthode bi mu ko indee bu moderne bi. Loolu lu ko yàlla jagleel la. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadul Mourtada dafa am ak may ak jagleel suñu borom ci wàllu njàngale. Loolu moom firnde yaa ngi fi, ca danañ ci ñëw tuuti léegi ci kanam. Mu ubbi kon ay daara fu ne ci biir réew mi, ba daara yooyu mujj na yegg ba bitim réew.
Waaye dimbali nit ñi itam ci wàllu entrepreneuriat, ci wàllu liggéey, wàllu création d'emploi, créer ab société bu jëm ci wàllu transport, créer ay four nit ñi di ci liggéey, ubbi bay ay tool, defar ab imprimerie, lépp lam ci jublu woon nee na ñu ci am luñ ciy mos. Ba képp koo xam ni nekkoo ci loolu xaj na duñ ñee kenn, ñoom duñ ñee kenn, ñoom ñi ci nekk. Ca daan wax ni ñi nga xam ne ñoo gën a ci daara yi ñoo ci gën a yey. Kon sëriñ bi moom amoon na yoon wu leer wu mu tracé woo xam ne ci la daan jaar ci jàngal nit ki, waaye bu la jàngalee ba noppi du la bàyyi ngay dem, da jéem a wut lu mu teg sa loxo nga di ci yëngu di ci am dara. Loola la ci daan génn, ku ne xam na ni daan na dimbali jàngalekat yi daara yi, daana ndax ñu bare bari ci lañ naan leen daan fay ay weer. Ca jàngalekat daara yi mooy ahlul quran. Yonent bi nee na woon sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man taallama al qurana wa allama. Niki noonu imaam yi jàkka yi daan nañ leen ci taxaw, ak néew ji doole yi itam daan nañ leen ci taxaw, di ci faj soxlay jullit. Waaye source yooyee loola koom-koom googu daan génne, sëriñ bi daf ko moomale woon suñu borom ba cay bind waqfun lillah. Ca loolu courage la, ku ne xam na ni loolu yombut. Sa alal nga ni da nga koo moomale sa borom, du bokk ci li ñuy ndono, li ñuy doon. Kon loolu jàpp naa ni lu am solo la, loo xam ni ci dundal ndono gi la bokk. Bi mu fi jógee nag moom Cheikh Mourtada, laata mu fi jógee xam ngeen ni sax moo tàmbali sancum kër yi indi coow li fu ne ci àdduna bi, ndax këri Sëñ Tuubaa yi dafa taxawee taxawaayu jàkk. Loolu Sëñ Mourtada moo ko tàmbale woon ngir bëgg nit ñi di fa yar seen doom yi, di fa jàng seen lislaam, di fa nu mu tuddati, sàmm seen mbokk ci seen diggante. Lu mën a xew rek ci ñoom ci wàllu diina ñu daje foofu di ko fa def. Rawatina bi ñu demee ba hôtel yi ñu daan dugg ak yu mel noonu, barab yooyu ni ñu daan nekkee mujj na yaatootul ngir mën a accueillir yenn ndaje yi. Waaye sëñ bi moo ko tàmbali kon ci alalam, ubbi ko ci barab yu bari. Loolu nag xëy na des na ci ñëwaat tuuti ci kanam, ndax mënees na ko def boo boole ci sof bi sëñ Maam Mor sof ci lim fi bàyyi ak lim ci yokk. Sëñ Maam Mor bi mu ñëwee fii waajuram tolloon ci dundal ndono loolu muy trace boobu ci la nekk moom tam. Kenn ku ne xam na ni dafa gën a yokk limu daara yi, matoon na 300 bi sëriñ bi jóge, léegi mi ngi ci 500 yu teg bay jege 600 école. Bi fi sëriñ bi jógee lu toll ci 50 ndongo ñi ngi jànge ci daara yooyu. Fi mu toll ni bi ñuy mujj def recensement te boobaa léegi mat na 3 at, ñi ngi ci 75 000 yu tof, maanaam 75,000 yu tegal ci ay dongo yoo xam ne ñu ngi jaar ci jàng ci biir daara yooyu. Ca université bi sax bokku ci, mi ngi commencé ci préscolaire ba nga yegg terminal, muy fi ñu amee seen lijaasa boobu ñu tuddee baccalauréat. Sëñ bi kon yokk na limu école yi, defaraat ay salle de classe, xaddaat yenn yi, defaraat yeneen écoles yi, recruter waat ay jàngalekat, jàppale jàngalekat yi ci defar seeni conditions de vie ba nga xam ni lépp lu jëm ci wàllu payoor fexe nañ ba yokk ko, lu jëm ci seen wàllu formation ak connaissance ci wàllu pédagogie, sëriñ bi itam taxawu leen ci ba ñu am ay formation yu baax a baax ci ay relation ak lijjanteem. Loolu sëriñ bi def na ko. Niki noonu itam xalaat na ni sëriñ bi daa am lu mu yàggoon a mébét, Cheikh Mouhamadul Mourtada, muy bu danaan yàgg a mébét Azhar dem ba am ab université. Loolu sëriñ bi yaakaar naa ni suñu borom mottali na ko ci loxoom, ndax bi fi sëriñ bi jógee 2004 2005 ci la teg xeeru université bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu lu am solo la, muy ab continuité ci liggéey bi. Université bi tudd Cheikh Ahmadou Bamba, daara yi tudd Azhar, ndax université bi bu tuddoon Azhar tey jii, xam naa boo demee ci sur le plan international dana xaw a confusion dana am ci diggante université bu Azhar bu Sénégal ak bu Égypte. Ñooñu ñu may wax ñu xam nañ li may wax bu baax a baax. Kon cay delloo Sëriñ Tuubaa njukkeel ci xam-xam, dundal li mag ñi ak mottali li mag ñi bëggoon, ndax Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ji kenn ku ne xam na ni dafa def lu am solo ci sàmm ndono li. Xam ngeen ni ñëpp fàttaliku nañ décret bu mu génne woon, wane ni Touba gii dëkk bu laab la boo xam ne suñu borom da koo sañtoon ngir jaamu Yàlla dong, kon kenn waru fay def lu wuutee ak lislaam. Mu tere fi lépp lu suñu borom bëggut, ba yi ca gën a sew yi xaram yépp, waaye rawatina lu mel ni tuxum cigarette, naanum sàngara, jaxasooy góor ak jigéen, tëgg di fecc yépp, Sëñ Abdou Lahad tere ko ci dëkk bi. Dem sax ba ci li wër jumaa ji nga xam ne bu ñu daan màggal dañ fay samp ay bant ak i rajo di taaxuraan ak kalang-kalang yi ba asamaan set. Sëriñ bi dàq loolu lépp jële ko fa. Nga xam ni boo demee léegi ay xasaayit lañ fay jàng, alxuraan lañ fay jàng, lépp sunna la ak jaxasoo amatu fa nam daan amee ci ay jamono. Kenn dootu fa tux cigarette, kenn dootu fa def loo xamante ni lu juunoo la ak lu sëriñ bi bëgg ci dëkkam boobu. Loolu taxawoon na Cheikh Abdoul Ahad moom itam xam ni mbir mi yépp lii tax mu am continuité mooy xam-xam ak njàng.
Mu naal ci lu am solo ci bibliothèque bi, naal ci lu am solo ci université bële. Loolu nag bi ñuy tudd université Baye Laat, loolu mooy li nga xam ni mën naa wax ni ñoom ñëpp seen mëbét yooyu sëñ Mamor mottali na ko ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Du université bu ñu créé nii donc, déedéet, daf cee fexe ba sur le plan légal lépp luy tax ñu jàpp ni lii ab université la, mu respecté loola ba ñu naw ko fii ci biir réew mi, muy jëflanteeg état bi, di jëflanteeg ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche, di jëflanteeg ANAQ, muy kuréel gi yor lépp lu jëm ci wàllu qualité ci wàllu enseignement supérieur, di jëflanteeg organisme yu mel ni UNESCO, ñu naw ko lool ba tey ji ñi ngi xalaat na lañ ne yaatale loolu ci sous région bi ñu nekk, mu nekk njàngaleem diine moo xam ne du am benn violence na ko Serigne Touba daan jàngale. Kon loolu jàpp naa ne lu war a kuréel gi nga xam ne sax muy ISESCO moo tënk mboolem yenn université islamique yi ak yi ni mel, sëriñ université Cheikh Ahmadou Bamba bi bokk na ca biir, nekk ca membre. Kon di liggéey lu am solo ci wàllu loolu mooy internationaliser mission ak enseignement wu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon sëñ Mamour def na loolu, commencé ko ci ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Ñu tàggat ay boobu, parce que jamono yooya boobu diplôme arabe bi kenn, bac arabe bi kenn reconnaître ko. Ñu tàggat leen ba ñooñu am ay lijaasa yu kawe ci wàllu formation professionnelle, ci ay filières techniques yu leen may tey jii ñu inséré wu ci wàllu liggéey na ko sëñ Mourtala bëggee woon. Sëñ Mourtala, sëñ Mamour def na ko. Waaye université bi am na ñeenti centre. Centre yooyu itam il faut ñu taxaw ci tuuti parce que am njàng da cee nekk. Ba ci njëkk mooy centre bi nga xam ne ci lañ toog nii mu nekk Dakar, ca lu tolloog 300 étudiants nekk fi di jàng, ñu orienté leen fi officiellement, ñuy suivre ay filières yu mel ni informatique de gestion, secrétariat bureautique, agriculture et élevage. Agriculture élevage ma nga Bambey, waaye ak électromécanique. Centre bii mi ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadul Mourtada. Centre bi ci Bambey ma tudd ko léegi, ñu fay jàngale lu jëm ci wàllu développement rural, agriculture ak élevage, centre boobu ma ngi ko tuddee Serigne Saliou radiyallahu anhu. Centre bi nekk ci Touba, nga xam ne moom tam incha allahu finance islamique ak médecine lañ fa war a jàngale, centre boobu mi ngi ko tuddee Serigne Chouaïb. Centre bi nekk ci Ndar mi ngi ko tuddee, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xamu yarum jën lañ fay jàngale, pisciculture ak aquaculture, centre boobu mi ngi ko tuddee Serigne Mamour Diarra. Kon gis ngeen ba léegi gisiin ak méthode ak doxalinu yaatal wi mu nekkee ci biir yoon wi, ndax kër Serigne Mourtada, ku xam Serigne Mourtada doo mbir lenn, Serigne Mourtada doo ko def mbirum kër, ndax koo xam lislaam ji sax bëggul woon ku ci xàjjale. Boo ne Serigne Touba mu ni mooy lislaam rek, loo wax mu ni mooy lislaam rek. Kër Serigne Touba yi ci bitam dañu woon nañ ko def kër lislaam, ndax yoonam bi ci mujj ci Italie ñëpp fàttaliku nañ ni ba muy wax ci kër yi daf ne woon nañ ko moomale suñu borom, ndax kooko moomale ku ne dafiy jóge, kon Yàlla rek moo fi dul jóge, nañ ko ko moomale. Kon sëriñ bi yaatal na bu baax. Damay wax ni sëñ Saaliw moom, sëñ Mamour dafa am ci moom ab cër, ndax tudde na ko école, tudde na ko doom. École bii nekk ci Bambey, nga xam ni centre universitaire la, tey jii di accueillir ñu bëree bëri ci ay étudiants, du ci ay murid doo nga fa nekk, doomi Sénégal yi yëpp fa nekk, ci wàllu waaso yëpp ak wàllu askan yëpp ña nga fa di jàng di jariñu. Ma ngi ko tuddee centre Serigne Saliou Mbacké. Kon loolu lu jara taxaw la, lu jara leeral. Damay wax ni sunu buntu ci Serigne Saliou mooy Serigne Cheikh. Sëñ Cheikh moom di sunu buntu sëñ Saliou, sëñ Mamor di sunu buntu ci sëñ Mourtala. Ku bëgg dara ci Serigne Saliou, sëñ Cheikh nga ne toog ak waa kër sëñ Cheikh yëpp, sëñ Moustapha ak sëñ Mourtada ak ñu mel noonu, sona waalo. Waaye mbir mi daal déviance bi jaaxal nañu, rawatina dem bay récupérer ay taalibe naan yéen moom man dong maa leen àttan, mel ni mbirum sëñ Saliou bi mu fi jógee kenn nit moo ko accaparé, moo ko téye. Loolu lu doy waar la. Xam nañ ni ñoom li Serigne Saliou def ci ñoom moo tax dara jarul leen wax, ndax méthode am la ñuy dundee. Kon loolu lu jara leeral la, jàpp naa ni ci wàllu woowu. Kon sëñ Mamor bi mu nekkee ci centre d'excellence yi ak centre universitaire d'enseignement professionnel, moo ko indi université bi taxaw de façon légale et officielle, mu dugg nag léegi ci liste université yu Sénégal yi ni ko université yëpp bokkee. Kon université Cheikh Ahmadou Bamba nekk réalité. Foofu lañ toog nii tey, incha allahu taala, di wax ak yéen lu jëm ci wàllu xew-xew bi. Kon moom mi ngi muwaasala, mi ngi wëyal xidma bi, mi ngi sàmm turaas gi kemtalaay kattanam. Lii ñuy wax ci moom nag du ay tagg. Man de teewee naa ca Ndar 1995 bi ñuy def benn cérémonie de remise de diplôme, ñu doon ko jox élèves yi nga xam ne ñoo rawoon ci wàllu baccalauréat ci Sénégal. Serigne Mourtada fekke ko ca maison de l'Île. Keroog bi ki yor microcentral bi di wax ci Serigne Mourtada, di tudd ay injaazatam, li mu def, li mu réalisé, Serigne Mourtada dafa yónnee ci moom ni wax leen ko mu bàyyi li muy wax, ndax suñu boroom moo ñu wax ci Alquran ni fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Kon loolu Bu leen di tagg seen bopp ak yëkkati seen bopp, ndax suñu borom moo leen gën a xam li ci seen biir. Suñu borom moo xam kan moo ragal Yàlla ak ku ragalul Yàlla. Kon sëriñ bi, ku ne xam na ni mbiram kenn bëggu koo teg ci ay taggaate ak di foo toll loo jëf wax ko. Sëñ Mamour mi daf ñuy wax naan liggéey bi jërul fu ngeen toll dem ci rajo ak télévision yi di ko xamle, ndax bu ko xamle jotee borom bi ci boppam moo koy xamle. Kon jàpp naa ni démarche boobu ak doxalin woowu lu jara wax la tey jii nag dafa jot, ndax lii ñuy def ni tàgguwuñ ko ci mën naa ne, waaye dañoo sentir ne responsabilité la, dañoo war a leeral suñu position ci taxawaay bi, waaye leeral itam liggéey bi ba nit ñi mën a am liberté, mën a choisir, xam dëgg-dëgg lan mooy li baax ak lan mooy li jub, lan mooy lu ci lu nattu yi bari bari nag jaral nañu ko. Suñu borom moo wax ci alquran ni alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkazibin. Kon fitna yi ak coow yi ak nattu yi ak yooyu yëpp moom fi la nekk, ca yàgg nañ koo waajal insha allahu taala. Waaye li am solo rek mooy jox lépp suñu borom tabaraka wa taala ci yéene ji sell. Loolu sëñ Mourtala, sëñ Mamor nekke kon. Ndax réew yu baree bari sëñ Mourtala ubbi woon na fa ay kër lislaam. Ci Amérique bi mu fiy jógee, Amérique am na ñetti kër sëñ Tuubaa nga xam ni moom moo ko njëkk a tàmbale ci New York, def ci xaalis bu bare. Waaye tey jii mën nañoo wax ni daanaka lu mat juróom-ñeenti dëkk, benn bu ci nekk am nga kër sëñ Tuubaa. Ca kër sëñ Tuubaa yi sax daanaka dafa gën a yokk ci taar ak melokaan ak contenu la ñuy def ca biir. Loolu lépp ci wàllu lay liggéey, wéyal liggéey bi, ndax liggéey bi dafa war a màgg. Kon sëriñ bi waxuma sax liggéey ta wéyal kër yi, waaye dinaa ñëwaat ci kër yi tuuti. Wàllu diplomatie, ndax ni muy taxawoo état bi di ko dimbali ci wàllu éducation ak formation, ci kenn ku ne xam na ni loolu état la war. Sëriñ bi noonu lay taxawee bitim réew itam, di taxawu état bi ci wàllu diplomatie. Sénégalais yi mu leen di fekki di leen jàppale ci seen wàllu social. Ñi ci nekk ci prison yi wala ñu nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay nattu, mu fekk leen fa, defal leen li ma mën a tuddee soutien moral, taxaw ci seen wet, jàppale leen, dimbali leen. Di wax ak sénégalais yi, di leen wax naan day leen dugg ci jamono ju ne lu ngeen war a dugg, lu dagan, lu leew, loo xam ni kenn du leen ci yàpp. Ndax nit ak gor, rawatina jullit, ab murit, ab taalibe, war na di jombale boppam ak loo xam ni daf koy dugal ci loo xam ni suñu borom bëgg ko wala sëriñ bi ci boppam bëgg ko, te Sëriñ Tuubaa lu set dong la bëgg. Kon di leen assister ci wàll yëpp, wax naa ko léegi, matériel ak ba ci sur le plan moral, sëriñ bi di leen assister, di ci jàppale kon état bi ci wàllu diplomatie. Waaye ci kër Sëriñ Tuubaa yi, sëñ Mamor dafa fexe ba fee ci États-Unis wax taalibe yi ñu créé lu tudd ci ab lu ñu tuddee ab fondation, fondation Cheikh Ahmadou Bamba. Mu am ci biir ab convention. Fondation boobu mooy ittihaad bi, mooy wa taawunu alal birri wa taqwa ja suñu borom doon wax, wala taawunu alal ismi wal udwan. Mu a nekkoon aaya bu sëñ Murtala bëgg, nga xam ne bi muy créé fondation Khadim Rasoul ci Europe, foofu la ko ci loolu la ko tege woon. Ñuy dimbalante ci wàllu alal ba nga xam ni ak wàll yëpp, xam-xam ak leneen, bépp kuréel, bépp daayira boo xam ne yaa ngi ci ab dëkk ci xaw a néew doole ci say projet, fondation bi mooy ñëw jàppale la ci loolu. Ba tax tey jii mën nañoo tudd ci kër Sëñ Tuubaa yi lu mel New York, nga xam ne moom la ko sëñ Murtala tàmbalee woon, lu mel ni Baltimore, nga xam ne kër gi dañ ko rénové, defaraat ko ba tubaarkàlla. Washington DC am na kër, Detroit am na kër, xam ne ñoom église sax lañ jënd def ko kër sëriñ, def ko kër l'islam, kër Sëñ Tuubaa. Louisville am na kër Sëñ Tuubaa, Cincinnati am na kër Sëñ Tuubaa, Raleigh am na kër Sëñ Tuubaa, Atlanta niki noonu, ba ci Chicago gii kon gi waral coow li. Ah, kon kër Sëñ Tuubaa nag ak kër l'islam benn la. Sëñ moom sëñ Murtala moo daan wax naan Sëñ Tuubaa mooy lislaam, lu ñu wax ci Sëñ Tuubaa mu ne mooy lislaam. Kon lépp lu ñu askanale Sëñ Tuubaa, loolu mooy lislaam. Te lislaam lu moom lu ne nañ ci daal dafa nekk ci ay loxo. Kaaba gi Arabie Saoudite lislaam ko moom, suñu borom ko moom, ci loxoy Arabie Saoudite. Kon kër yi itam kër suñu borom la, kër lislaam la, te mi ngi ci loxoy murid yi, ñu di ko taxawu nañ ko war a taxawoo. Kër yooyu nag ay jàkka la, néegi suñu borom la, ndax julli lañ fay def, waaraate ci wàllu diine, waaz ak irshad, di fa daje di lijjanti mbirum jullit ñi. Ba ku faatu sax dañ fa la ñuy dajaloo jiima wut nuñ la indee ci sunum réew. Ku fa feebar fa la ñuy dajale waxtaan sa mbir ci wàllu social. Niki noonu muy solidarité, fa la ñuy séddalee itam azaka yi ak addi yi. Niki noonu fa la ñuy làqe ñi nga xam ni dañoo tumuranke wala dañoo nekk ci tukki ci amaguñ fi ñu dal, foofu la ñuy dal. Ci loolu amul xàjj ak seen, murit ak tijaan ak ku dul mu naar ak keneen ak keneen a ci yem. Kon loolu kër lislaam la bu wér, ku dul jullit sax boo fa làqatoo ñu làq la. Ah, loolu nag dafa tax kon buñ ko dugalee ci ginnaaw ci biir kër Sëriñ Touba yi, ñu fekk ni la Sëriñ Touba doon ñaan suñu borom Ca ba muy wax naan wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiya man la yakunu sajida, yow sama boroom defal ma sama kër yépp mu nekk ay jàkk, yow mi nga xam ne yaay dàq, yaa may soril képp ku dul jullee ko jaamu Yàlla. Wax ne wajaal buyuti kullaha masajida wa biya bashir man yakunu sajida, na nga def sama kër yépp mu nekk ay jàkka, ca képp koo xam ni yaa ngi jullee ko jaamu Yàlla na nga ko def may am mbégam. Wax ni itam ijaal buyuti masajida tazid taqarrubi laka wa jannibni al marid, na nga def sama kër yi muy nekk ay barab yoo xam ni ay jàkk la cay dolli sama jege ñeel la yow borom bi tabaraka wa taala, ca na nga ma soril seytaane ak ña ànd ak seytaane, muy waa po, muy ñi nga xam ne dañoo am ay mission satanique. Loolu dafa nekk loo xam ne sëñ bi ko ñaan ca sunu borom defal na ko ko. Loolu kon kër yooyu war naa nekk mbégum bépp jullit, ba tax du ko foye, du ko caaxaane, du fa def lenn lu xaraam wala loo xam dañ ci yab diine. Kër yooyu itam mënees na koo digal ci lu sunu borom naan fi buyutin adina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismu. Sunu borom ci ba tabaraka wa taala dafa wax kër yooyu ni muy mel, kër yoo xam dañ koy tabax di ko yëkkati di fa tudd Yàlla, waaye kenn du fa caaxaan. Loolu nag moo tax ñu gërëm sëñ Mamour ci taxawaayam bi. Bi nga xamee ni Cheikh Béthio Thioune, mën naa ko wooye Cheikh ndax Sénégal ku ne tudd na fi Cheikh, mbërum làmb, ab woykat, ba ay jigéen bu yàggut, Cheikh moom dañ koo banaliser. Ci loolu ni ma wax nii léegi benn programme la, benn programme boo xam ne liñ ci jublu mooy désacraliser lépp lu sell ci l'islam, ay jëmm ki baraba ki lu ñu gëmoon ak ki pas-pas, commencé ko ci Isra wal Mi'raj. Ndax Cheikh Béthio mii ñuy wax nii des na tudd dara ci loo xamante ni ci programme moom boobu la tudd mook ñi mu àndal. Waaye sëñ Mamour mii li may wax mbokk yi mooy gis nañ ci moom doxalinu xaalul yarkan li abwabi salaati ni ma ko waxee woon, inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa, ndax jihaadam jëpp mi ngi ko teg ci xam-xam ak ragal Yàlla, kenn du ko dégg ci lenn lu dul loolu, foo ko seen muy dox looloo ko tax a jóg. Niki noonu gis nañ ci moom doxalinu doyluk xaalu li yarkan li abwaabi salaati taxus jawaïsa tughni kulla ma xiini. Sëñ bi dañ ko ne woon bi fi Mamour Anta Sali jógee, demal jeng dem ci buur yi, loo bëgg da nga ko am. Mun leen man Yàlla doy na ma, doyloo naa ko. Kon sëriñ bi itam ku ne xam na ne li nekk ci moom ci ginnaaw ci mbooloo, le premier mai bu ne ansaaru diin ak li ci nekk lépp ci ay kuréel dana dajaloo defal ko ziar bu mag, ay junni junni di ci daje, taxul mu mus koo yëgle ci rajo, du ko mus a exploité nii politiquement nii beneen pour beneen fin. Kon sëriñ bi ci boppam xam na li ko tax a jóg, doyloo na, teg na fi itam ci kanamam la sëriñ bi doon wax kon xaalul yarkan li abwaabi salaatini. Waaye am na fullay qaalu safihun li sarfi anhum basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari. Nee nañ damaa dof ndax dama bokkut ak ñoom fu ñu jëm, buñ dee caaxaan ak pëccëx pëccëx yi du ma ca jëm, moo tax dañ koy traité de fou. Loolu itam sëriñ bi taxaw na ci. Cheikh Béthio mii nag ku ne xam na ne mi ngi ko tàmbalee woon ca ba mu ne dafa riñaan, ñu coow ko teg ci suuf, mu jóge ca ni xasida yi xamu ci dara, benn bayt la ci mokkal muy lin xaadatal ujur wal masalih bi tayyi wal jazb wa inni saalih, ñu coow ko mu ne ak alxuraan benn xaraf la ci xam muy ak waaw ci daa nuroo ko neuf. Ñu jógeeti ci mu yëkkati fi ni sëriñ day takki sëy ci juróom-ñaari sëriñ Saaliw. Suñu mbokkum daara mu ñuy tuddee sëriñ Mamour xam sa diine wax ni nii la ñuy mayee sëy ci lislaam, leeral ko, mu dal ci kawam attaqué ko ba wax ni ko xam ngeen ni xamul diine. Niki noonu itam ca 2002 ne woon na coupe bi day ñëw Sénégal, dogu ko. Bi ñu demee ba coupe bi ñëwul Sénégal, mu dajalee mbooloom naan ku tedd ki daal moo am fulla, sëñ Saliou moo ne moom loo dogu ma fekk la ci ndeke bu ma dogoo ci ay caaxaan du ma ci fekk. Kon ba ci bi muy yegg ci 2012 xam ngeen ni ci élection yi wax ni Abdoulaye Wade day gagné, bu gagné wut bu kenn jëbalootu ci moom. Loolu lépp cheikh bi jaar na ci ki ñuy tuddee cheikh ak yeneen def yëfi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Niki noonu wax fi wax ju juunu ci sëriñ Modou Bousso Dieng ba waa këram dajaloo naqarlu ko, seexal fi ay jigéen ba murid yeeg tàllu bi yépp di ko naqarlu, ñu wër àdduna bi ñu leen di ay jigéen ñu xeesal tatoué seen yaram mel noonu doy waar, ñi wër àdduna bi ñu leen di sujootal ak yu mel noonu, ñi mabbu sagub lislaam bi ak derub lislaam bi def na ko. Fu mu jaar ci yu mel nii nag fa muy mujjee maa ngi jégglu ca moo ne li ñu ci jaaxal mooy su ko arrangé mu boole jëmmam ji ak Serigne Saliou, su ko arrangé wul mu def leen ñaar, ndax ba mu naan ndekete yóbbu ma dogoo ci ay caaxaan du ma ci fekk si. Xam ngeen ni bu yàggul def ni moom mooy Serigne Saliou, mooy Serigne Touba, moo tax muy seexal, ndax kenn dong sañee seexal muy Serigne Touba. Kon mbir mi jàpp naa ni képp kuy taalibe war ngaa jóg taxaw turaas bii muy ndono lii nga taxawu ko zahir ak baatin, sa kàttan, sa kem kàttan, ca waaj bañ cee ragal dara, ndax noppi ci dëgg du caax, du lu Serigne Touba bëgg, du lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Yonent bi nee na woon bokk na ci jihaad ji gën a mag wax dëgg ci kanam buur boo xam dafa bew wala borom pouvoir, ci moom mii ci la bokk. Kon mbokk yi, lii tax Ci sens de responsabilité bi ñu sentir ci université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu fas yéene incha Allah teg ñu nit programme ci ay série de sorties yoo xam ne benn bu ci nekk danañ ca leeral dëgg, danañ ca leeral liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mourtada bi, leeral ci taxawaayu sëñ Mamour ci anam yépp, ba nit ñi xam ni kii day liggéeyal réewam, kee day màbbu diine. Loolu mooy li ñu tax a jóg ci danañ ci def suñu kemtalaat lay kattan, mobiliser suñu moyens yépp incha Allahu taala. Ñu di leen sant bu baax a baax, di jégalu, waaye lii mëne su ko woon a bañ a wax ci jataay bi, ci ab tàmbali dong la ni ma ko waxee. Li ci des incha Allahu mi ngi ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.